Ci lay doore di way daara Rahmaani moo di ki jox nga neel sëriñ daara Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara yowmal qiyaamate ñëppay xam lu dib daara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen dalal ci seen émission bi nga xam ne moo tudd Daara Ji. Daara Ji, ni nga ko waxe woon rek, émission la boo xam ne dañu cee fas yéene jàngale téere xam-xam yi. Nu tollu woon nag di jàngale téere bi nga xam ne moo tudd Tazawudu Sixaar. Tey ñu fas yéene ñëw ci deuxième partie bi. Ñoo ngi toll woon ci fi sëriñ bi di musloo ci saytaane ak di julli ci yonent bi ak di ñaan Yàlla, Yàlla mu def téere bi képp koo xam ne jàng na ko mu womat la jëmale ci aljana ja nga xam ne Yàlla mu ngi ko dig ña ko ragal. Bismillah, ñu àggale kon. Yaquulu, dana wax, man ka nga xam ne laysa yazaalu, mës la dañ, yaxmadu, di sant, maalikahoo, boroomam. Al abdu mooy jaamu Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatub yonent bi, Ahmadu, turam moo di Ahmadu Bamba. Danoo baaxoo ci taalifkat yi, képp koo xam ne day taalif, bu tàmbalee ab téereem, balaa muy wax li ko tax a jóg, mu xamle boppam njëkk, ba képp koo xam ne yër na téere bi xam ki ko bind mooy kan. Léegi nag sëriñ bi ci foofu la tàmbalee, muy wax ne ki nga xam ne mooy taalif de mooy ki nga xam ne fu mu toll rek ma ngay sant boroomam, te moom kat mooy jaamub Yàlla bi nga xam ne dafa féetewoo di liggéeykatub yonent bi, turam di Ahmadu Bamba. Kon kiy taalif daal mooy ki nga xam ne fu mu toll rek ma ngay sant boroomam, te abdullahi wa xadimu rasulihi, di jaamu Yàlla bu féetewoo liggéeyal yonent bi, turam di Ahmadu Bamba. Alhamdu, xeeti cant yépp, lillaahi, aji yey la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne axsana, rafetal na, lii ñeel ma, ixsaana man, rafetalu koo xam ne laysa yazaalu, mës la dañ, muxsinan, di aji rafetal. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne fu ma toll rek lu baax la may defal te du xama bàyyi, te Yàlla moomu kat du dañ di defale lu baax, waaye man dama ci raw. Mu ne Yàlla moomu maa ngi koy sant. Ahmaduhu, danaa ko sant, wajaada, te mbir moom tabe na, wala nga ne te mbir moom maye na, bi tawxiidi, ci xam-xamu tawxiid, wa axawayhi, ak yaari mbokkam ya, sunnatil waxiidi, ya di sunnas aji weet ja. Mu ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo maye, moo may ñun jullit ñi lii di xam-xamu tawxiid ak yaari mbokki xam-xamu tawxiid. Yaari mbokki xam-xamu tawxiid mooy alfiqhu ak at tasawuf. Te ñetti xeeti xam-xam yooyu kat ñooy yoonu sunu boroom mi nga xam ne dafa wéet ci jëmm, wéet ci ay melo, wéet ci ay jëf. Ñetti xam-xam yooyu, benn bi mooy at tawxiid, benn bi mooy al fiqh, benn bi mooy at tasawuf. At tawxiid mooy jàngale al iman, muy gëm.
Al fiqhu mooy jàngale al islaam, wéye santaane Yàlla ci kaw suuf. At tasawuf mooy jàngale al ihsaan, rafetal sa diggante ak sa borom. Te nee nañ nag ñett yooyu ay mbokk lañ, kenn mënu cee dem bàyyi moroom ja. Ndax nit ki kat mënta gëm Yàlla lu dul ne mënta gëm Yàlla ak ngëmam mat lu dul ne da koo jëf ci ay cëram. Waaye it mënta gëm Yàlla jëf ko ci ay cëram te rafetalu ko. Kon faawu nit ki boole ñett yi, ginnaaw ba mu gëmee mu jëf ko ci ay cëram ba noppi rafetal ko. Summa salaatu, topp dollik teral, wasalaamu ak dollik wóolu, maanaam mucc, sarmada ba faw, ala xalilihi, Yàlla na nekk ca xaritam ba, alxabibi kadib soppe, ahmada turam di Ahmad, wa alihi ak ñoñam, maa sixaabi ànd ak saxaaba ya, almuminiina ña di way gëm, almuslimiina ña di ay jullit, alkuramaa ña di way tedd, almuxsiniina ña di way rafetal. Nee na maa ngi ñaan Yàlla teraanga ak jàmm mu defal ko xaritam soppe ba di Muhammad, mu defal ko ko, waaye it mu defal ko mbokkam yi ko gëmoon, muy ay ñoñam ak ay saxaabaam yi ko gëmoon te fa ña jamononte woon ak moom te gëm ko te faatu ca ngëm ga. Mu ne saxaaba ya nga xam ne kat ñu gëmoon Yàlla lañ, boole ci di wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf te di ko rafetal. Mu ne al muminin, al muslimin, al muhsinin, waaye doon it ñu Yàlla teral. Mu ne alkurama. Mu ne ñoo ñëpp Yàlla na Yàlla defal teraanga ak jàmm ba faw. Hada jàppal lii, hada jàppal lii dafa jubloo, buñ ko fiiree rek mooy dafa jubloo teqale ay wax, muy li weesu mu tolloon ci di xamle boppam moom mi taalif mooy kan. Léegi nag mu fas yéene jëm ci lu jëm ci mbirum téere bi. Mu ne hada jàppal lii, wada bi la téere, nadamtuhu way naa ko, muqaddamatan muy lu ñu jiital, urjuzatan te di aw rajas, naafiatan wuy aji jariñ, mukarramatan wudi wu ñu teral. Nee na téere bi de dama ko woy mu nekk téere boo xam ne mënees na cee tàmbalee, waaye it ma daaj ko daaju rajas. Way dafa bari ay daaj. Mu ne nag daaju rajas laa ko way, mu doon way woo xam ne wayu ama am njariñ la, waaye it wayu Yàlla teral. Sàmmaytuhu tudde naa ko tazawuda sigaari, yóbbaluk ndaw ñi, ilaa jinaanillaahi jëm ca aljana Yàlla ja, dil anhaari kay boroomi dex. Mu ne maa ngi ko tudde nag téere bi, maa ngi ko tudde yóbbaluk ndaw ñi ba keroog ñuy dem aljanna insha allahu, aljana Yàlla mi nga xam ne Yàlla dafa def ay dexi teraangam. Nam ko waxee ci alquran, mu wax ne foofu de am na dex yoo xam ne dexi ndox mu set wecc la, waaye it am na dex yoo xam ne dexi soow la, am na it dexi sàngara, am na dexi lem. Nam ko waxee ci suratul qitaal, mu ne fiiha anhaarum min maa'in gayri aasinin wa anhaarum min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarum min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarum min asalin musaffa. Mu ne nag maa ngi ko tuddee yóbbalu ndaw ñi Mu doon lu ndaw ñi war a yóbbuloo ba keroog ñu dem ci aljana Yàlla ma nga xam ne Yàlla dafa def ay dexi teraangam. Kon loolu mi ngi ñuy xemmemloo nu gën a farlu ci ëllëg, ndax lépp luy teraanga fii rek ëllëg la rawe. Wa asalu, maa ngi ñaan, Allaha Yàlla, rabbi kay sama boroom, alqabula nangu ga, wal am na akuk wóolu, wa safaa akuk sell, wa tabjila akuk màggal. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma, mu defal ma ak nangu, defal ma ak mucc, waaye it mu sellal sama mbir. Waaye maa ngi koy ñaan it mu màggal sama mbir, man ma màggal itam jëmmam ji, waaye it màggal lépp lu mu bëgg ko ko màggal. Wa kaw na hadha nafmi, ak nekkuk wileway, qaidan di aji womate, kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko, ila sabilihi jëme ko ca yoonam wa, al aqwami wa gën a jub. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu def téere bi képp koo xam ne jàng na ko rek mu womat la jëme la ci yoonu Yàlla wi gën a jub. Maa ngi koy ñaan sunu borom. Wa kaw na woo akum nekkam moom téere bi saadata sibyaani di texek ndaw ñi, wa shiibi ak way bi jaaw ñi, wa shubbaani ak waxambaane yi, wa niswaani ak jigéen ñi. Neen téere bi maa ngi ñaan it Yàlla def ko mu nekk téere boo xam ne day nekk texek ñépp, di texek ndaw ñi, di texek gone yi nga xam ne weesu nañ ak ngone, muy waxambaane yi, muy mag ñi ña bejjaaw, muy góor muy jigéen ñépp rek mu nekk seenu texe. Mu ne hada jàppal lii awaanu linsiraafi mooy waxtu wëlbatiku wa lil maraam jëm ca càkkutéef la, wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom, xaradi mooy sama xemmemteef, bilan siraam ci lu dul dog. Nee na fii nag fi laay wëlbatikoo nag jëm ci li ma tax di bind, muy sant gi ma doon sant Yàlla ak di julli ci yonente bi ak di xamle kiy taalif ak di wax mbirum téere bi. Xamal ne nag fii laa ci yem, fas yéene nag jëm ci li nga xam ne moo tax may bind. Te nag lépp loo xam ne jëm naa ca rek ma di ko wax mbaa ma di ko jëf rek, sama boroom moo tax ma di ko def. Mu ne sama boroom mooy sama xemmemteef te loolu mooy am ba fàww. Kon mbokk yi, nu taxaw foofu yi ba aljuma bii di ñëw incha allahu ñu àggale li ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci lay doore di way daara Rahmaani moo dikki jox nga neel sëriñ daara Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara yowmal qiyaamate ñëppay xam lu dib daara.